Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina al Mustafa al karim wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwan wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokkum taalibe mu xeebu Cheikh Lo moo leen di nuyu ci turu ay kilifaam, di leen nuyu ci turu xalifab sëñ Mbacke Diop Kalsaan, sëñ Cheikh Bayda ak rakkam ji nga xam ne nag moom mooy léppi kër ga, di puso boo xam ne day nas ak a defar, sëñ Massamba, te jote ko bu baax ak Samadiya, rawatina ki nga xam ne mooy suñ kilifa ñun ñëpp, mooy sëñ Abdou Samad. Nuyoo boobu ñu ngi koy jox sëñ Abdou Samad ak képp koo xam ne yaa ngi ci Asamadiya, rawatina borom xam-xam yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir, ndax man danaa leeral ne duma borom xam-xam, waaye danoo yoroo ci ron mag ñi. Bu ko defee tamit ki nga xam ne tamit moom la ñuy waxtaanee, Yàlla dogal mu yaroon nu lañ ca xamoon ak lam daa nettali boppam, loo xam ne jiitu na sunu gane àddina ak ñi nga xam ne ñoom la taqooloon, liñ doon dund rek moom lañ bëgg a feeñal tey jii. Ñuy jégalu bu baax nag, ndax def naa ay enregistrement, ndekk ne ci biir téléphone bi dafa am fu ma laaloon foo xam ne bu dee enregistré continuer, soo ko wàccee fii du ñëw. Kon ñoo ngi jégalu bu baax a baax a baax. Tey nag ñu ngi bëgg a waxtaanee Sëriñ Mbacke Diop Kalsaan, waaye ci waxtaan wi képp koo xam ne yaa ngi dégg sama kàddu, na nga fas ci sa xol ñu ñaanal bu baax Sëriñ Abdou Samad mi nga xamee ne du dañ di sàmm lépp loo xam ne sëriñ bi mi ngi ko fi bàyyi woon, mu jaral ko léppam, alalam, ab taam ak léppam. Ndax li ci firnde rek, démb sëriñ daara yi mel na ne ña nga woon këram te bari nañ fa lool, te teral na leen ci fànn yépp, ba noppi ba ni tëñ ndaje ba mu yëkkati koom mu bari jox leen, safoo leen, jege leen, te loolu lu jafe-jafe la. Ndax sëñ daara yi am na ci ñoo am sëñ daara yi damay gis ne fu baree bari amuñu fa priorité, waaye kër sëñ Abdou Samad moom ñoo ko moom. Kon waaye nag doomi Cheikh Souhaïbou bu fekkee ne fonk na alxuraanul karim ba egg ci di toppatoo sëriñ daara yi, loola da ab liggéey rek la, ab liggéey la, waaw. Maanaam lu baax la, waaye yéemuma ci kam fa ki nga xam ne moo tax ñu di ko tudd, muy Sëriñ Souhaïbou Mbacké. Kon maa ngi sàkku ñaan itam tey, bëggit ñu jéggal ma lépp loo xam ne nekk na ci waxtaan wi ci njuumte, waaye ni ngeen xam ne sama kilifa yi nga xam ne ñoo ma sant lii, rawatina Sëriñ Bàcci Jóob mi nga xam ne ci ndigalam laay waxe, na ngeen xam ne pas-pasam kawe na samay wax. Kon nag rasulu bi xadril mursali, ku nu yónni dara ka lay yónni dara jaam nga yore. Kon na ngeen ne jàkk rek sëñ Massamba ak njabootu sëñ Mbacke Diop Kalsaan. Te man miy déglu, man miy wax, ngeen xam ne ñiy déglu te xamuñu woon dara ci sëñ Mbacke Diop Kalsaan sax, daanaka maa ngi ñoom ñoo yem ab atte. Kon ñu ngi jéglu bu baax ci retard bi, loolu rek moo ko waraloon. Sëñ Mbacke Diop Kalsaan nag fas nañ yéene wax tuuti ci cosaanam rek, maanaam ay waajuram ak ganeem addinaam ak fi mu ko defee ak kañ la gisee ak sëñ bi ak ba muy gisee ak sëñ bi la ca xew ba 1979 rek, nga xam ne des na fi ak njabootu sëñ bi ba 1979 ci jamono Cheikh Abdoul Ahad mu wàcc liggéey. Kon sëriñ Mbacke Diop Kalsaan, sëriñ Mbacke Diop Kalsaan boo ma ko dee laaj, waajuram mooy Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari. Cheikh Ibrahima Diop Machar, Mamor Machar mooy waajuram. Cheikh Ibrahima Diop Machar, soxna Kumba Sila Dia mooy waajuram. Kon waajuram wu góor mooy kooku, waaye waajuram wu jigéen mooy soxna Yaasin Diop. Sëñ Mbacke Diop Kalsaan nag mi ngi ganee àddina ci dëkk bu naan Machar Diop, waaye lu jiitu muy ganee àddina 1902 bi sëñ bi mag bi ñibbisee ci géej gi, di dox di dox ba agsi ci ñeenti fani koor ga ca bëri jàmm siise kër sëñ Jula, juróomi fan ya mu ñëw ca Ndaam Sànnoosi, dat ba exact xamuñu ko, waaye daal ca weeru koor ba la ko fa la ko la ko la ko la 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 Cheikh Ibrahima Diop Masar ñëw fekk fa ku tedd ki, jébbalu fa. Jébbalu ga tamit siiw na, xam ngeen yu bari yu ko fa andi woon, yooyu sëñ ba saafara ko, mu daal di xam ne kii mooy ki mata yaakaar, kii mooy ki mata àndal.
Mu jox ko léppam ba egg ci daal di jaayante wax ne maanaam xalimaam ak daam duutu jàdd jëm fenn fu dul ci ku tedd ki. 1902 googu nag ñaari at lan fa teg, moo ci tege rek, muy ñaari at la ca moo ci tege, muy 4. Sëñ bi xam nga ma nga gànnaar bi mu ganee àddina, moom sëñ Mbàkke di góor, Cheikh Ibrahima Diop Machar am pasub ak yéene yi tudde ko ku tedd ki, daal ko koy tudde. Bi mu ko tuddee tamit dem na gànnaar fekk fa sëriñ ba, ne ko am na ku ma la tudde, ka ma la tudde nag lii laa ci bëgg, damaa bëgg mu man alxuraanul karim te man goo xam ne day wér te na ko mën a bind mbind moo xam ne danaa jàpp ci loo xam indil la ko nga seeyal ko ci sa jëmm ji, maanaam jébbulu, ndax jébbulu mooy seey ci dara. Sëñ bi ne ko insha allah, insha allahu sëriñ bi nag mooy insha allahu, maanaam soob na yàlla. Sëñ Mbàkke kon kaat gane na àddina bi sëriñ bi nekkee gànnaar ba ñëw ci yéen, ñëw njaareem duus, ci at yooye rek la daal di wattu alxuraan bind ko. Cheikh Ibrahima Diop almashari yi daal di koy topp def ko ci jaafura, fas yéene nag yóbbu ko ci ki nga xam ne nag mooy xettalaakoon bi ngir mu gis ko. Waaye sëriñ Mbàkke Diop Kalsaan dañu fa jàngal loo xam ne dafa nettalil boppam, ma dégg loo xam ne li xam-xam di baax baax la koy taaral mooy ab yar ak teggin ak njébbalit. Li muy wér wér la lay mën a sowe ci ka nga jébbalu mooy bañ a bëgg, bañ a bañ. Sëñ Mbàkke nettali na boppam ne bi nga xamee ne kaamil bi noppi na, ñu war a dem njaareem ma siyaare ji sëriñ bi, nee na nu dee fi dénke ab siit rek, waaw, lu dee fi wax ab siit rek, nee na sëñ Cheikh Ibrahima Diop Masar dénk na ma ko. Waaw, nee na daal daa jàpp ne daal moom daa mel ne daal ku war a dem kër noonu ñu ko dénk naa ko, boo demee na nga def nangam, na nga def nangam. Waaye nee na bokk na ci la ma doon wax daal mooy na nga xam ne foofee ma lay yóbbu, bu fekkoo ne ab juddu képp la mën ngaa toog, ndax sab juddu yaakaar naa ne amut benn kuruj, bu fekkoo ne tamit ab xam-xam la mën ngaa toog, waaye la fa ne daa ëpp doole yooyu, ëpp ko solo, mooy leeru yàlla moo fa ne. Leeru yàlla nag sëñ Mbàkke na nga xam ne bu mu la fa yóbboo bul bëgg, boo gisee ku tedd ki daal bul bëgg bul bañ, waaw, moom daal déglu ko rek, waaw, bul bëgg bul bañ. Sëñ Mbàkke ne loolu lu ma dimbali la, ma jàpp ko lool, waaw. Sëñ Cheikh Ibrahima Diop Machara nag ku amoon fulla la, ndax lii mu bind ci sëriñ bi lépp da koo def ci dënnam te mosu koo rëcc, te baat bi neex na te dégg na arab. Saa yu demee njéeréem ñu baree bari daan am sansu daal di mën a gisee, ndax bu dengee ci kees yi te bàyyi sëñ bi day daal di li naan ko yëngal mu yëngu, sëñ bi day daal di ubbi. Te ku amoon fulla la moom Cheikh Ibrahima Diop almashari yi, ndax ñaare way yu mu woy rek ca biir rek aw turam dana ca da ci daal di kii. Ndax bu masaa di nuyoog sëriñ bi la ca ëpp salaamun ka miskin faaxa badra samaai kafilun ala tuulil mada bi namaai. Am na foo xam ne sax danaan salaamun bi ikraamin yu ayyadu bil xubbi min al abdi ibrahima juuba ila al xutbi ayaa cheikhu haati li xasaidu suqtuha ilayka hadiyatin fa tayyib biha xalbi falaw anna amri bi ixtiraaxi jacaltuha ulufan min almaali nafisi bila aybi nawaytu biha hawsi muraadi wa innama li kulli mri'in maa xad nawaahu bila raybi. Ku amoon fulla la, bu wax ak sëñ bi ba daaneel ba yëngal sëñ bi ba sëñ bi yëngu, da koy daal di da koy day daal di day daal di day daal di wax la mu bëgg, waaw. Waaw, sëñ Mbàkke daal di wax ne bi nu demee ci ku tedd ki njaareem ba Cheikh Ibrahima Diop yëglu ba sëriñ bi joxe ndigal ci mu agsi, nee na bi ma ñëwee jox ko jébbal ko kaamil bi, ndax kaamil bi moom lay doo ko jox say loxo, danga ko jox. Sëñ bi daal di nangu kaamil bi, xool ko bu baax, noonu mu ko daa def rek, tëj ba mu dëgër këng mu ubbi kaamil boobu. Foofee nee na am na fa tur woo xam ne fa laa ko dégg ci Moom mooy tur wi nga xam ne daal mu ne ko Ahmadul Mubarak yaa bind lii, Ahmadul Mubarak yaa bind lii. Ma ne ko waaw. Mu ne waaw góor, sëñ Mbàkke Jóob Kalsaan day wax ne ba ma déggee waaw góor sëñ Tuubaa laa xam ne du ma gàlli. Waaw, Ahmadul Mubarak yaa bind lii, ma ne ko waaw. Mu ne waaw góor, ba ma déggee, nee na ba ma déggee nag waaw góor sëñ Tuubaa laa xam ne du ma gàlli. Waaye foofu sëriñ bi dafa xam nga day ko matale. Sëriñ bi daa di wax Cheikh Ibrahima Diop Almashari yi ne ko xam-xam mënta ñàkk, na nga ko yóbbu Ndar mu jàng xam-xam. Cheikh Ibrahima Diop Almashari yi yeewi ko ànd ak sëñ Mbàkke daal di koy indi Ndar, mu jàng fa mbooleem loo xamante ni si doomi soxna yi daanoon ko xamlu. Bi mu jàngee ba am xam-xam nag, ci la ko sëriñ bi laajaate Cheikh Ibrahima Diop Almashari ci at yu mujj yi njaareem yi, ne ko indil ma ko, mu daal di koy indi. Loolu moo waral mu am fab diir ci ku tedd ki nga xam ne day mën a nettali ay jataay ak ay barab ak yu bari. Ci la amee sax sëriñ bi jox ko fa ay barkeelu, ndax bi nga xam ne sëñ Cheikh Ibrahima Diop Masar indi na ko njaareem ci ndigalu sëriñ bi, sëñ bi ci boppam moo yëkkatil boppam, moom ku tedd ki moo yëkkatil boppam ay xalima ak i daa ak i kayit jox ko ne ko bindal ma ci ab kaamil, daal di koy won barab it boom ko woo xam ne fa la koy bindee. Ba bis bind ne sëñ Mbàkke nee na maay bind ba mu yàgg, nee na mu tefesu ma noonu sëñ bi def nga xam ne du taxaw, nee na ma xëpp ab jàllaabi, jàllaabi boobu mel na ne bi mu ñibbee àjjana moom da koo yóbbaale. Am na yeneen i barkeelu tam yu mu ko joxoon, waaw, yoo xam ne bu nu demee ba ci biir yaakaar naa ne ci jotaayu Cheikh Amadou Fadilu feeñ ne fa. Sëñ Mbàkke nee na kaamil boobu nee na ñun doomi soxna yi nga xam ne danoo nekkoon foofu, sëñ bi dinu bindloo alxuraan ak di leen liggéeyloo, kenn ku ci ne mu seet la yàlla ci yow mu di la ko defloo. Nee na léeg-léeg daananu berndeel ba am na barkeelu boo xam ne sax nee na keroog bi mu naan ko xëpp noonu, ba mu ko rombee ne ko xëpp, ne ko Ahmadu barkeeloo ko, nee na cere baraay ju neex lan doon jëfandikoo. Waaye nee na daa nee na bi mu ne ko xëpp ci bopp bi rek, nee na daa mel ne ab xatax. Waaw, nee na li may jëfandikoo daa mel ne ab xatax, ma daal di jóg. Ba am na ci sax ab turki boo xam ne mbokk mu santuloo moo ko ëpp, moo mujj ëpp doole turki ba, ndax daa mujj gisatu ko. Sëñ Mbàkke yaroo fa nekk ci ron ku tedd ki, moo nettalil boppam ne bi muy bind kaamil ba ci soortu Yuusuf ci la sëñ bi ñibbisee njaareem, ci la jóge njaareem ñibbisi Tuuba. Moo nettalil boppam it ne yar boobee amoon de wax dëgg yàlla jaaxal na ma. Nee na mel na ne amatut, ndax nee na ñoom day naanewuñ comme ndox, ndax xam ngeen ne mat googu ci Cheikh Mamadou Moussa def ci diggante bi ak tubaab bi lépp ak lépp lu ñu ci waroon lijjanti ak kilifa yi nga xam ne ñoo war a taxaw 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 ba lépp lijjantiku, lépp tege ci yoon, dara yëngatuwut. Sëñ Mbàkke nee na ñoom danoo xëy rek, ñoom doomi soxna yi ñu dugal leen ci oto indi leen, yéen ñu yendoo fee jàng ay kaamil, kaamil bu jeex ñu ne leen jox leen ko borom dëkk bi addiya. Bañ leen delloo njaareem nee na lan leen di doog a wax li xew foofu nag. Waaye ku ne xam ne ne Cheikh Ibrahima Diop Almashari yi dafa xaritoo woon ak sëñ Massamba Mbakke, sëñ bi boole leen ñuy ay wos ñu bokk jikko, xam-xam beeg tab geeg lépp di ay bokk ci pas-pas. Sëriñ Massamba ci boppam moo daal di taxaw taxawaay bu am solo, bu rafet, bu matale, ndax moo daal di jàpp ci loxob sëñ Mbàkke Diop, boole ko la mu doon bind muy kaamil bi, indi ko Tuubaa gii daal di, te boobu ab dund jafe na, waaye mu boole ko koo xam ne moo koy toppatool añ ak reer, ne ko lu mu soxla rek deg ko jox. Daal ni sëñ Mbàkke waxe ku tedd ki day àgg, àggaleel kaamil bi. Sëñ Mbàkke daal di àggale kaamil ba, ba mu ko àggalee mu jàpp ci loxoom ba ci Cheikh Mamadou Moustapha, ne ko kaamil bii ku tedd ki moo ko digaloon sëñ Mbàkke mii, mu bindoon ko ba ci sooratu Yuusuf, waaye àggale na ko, kon na la jox boppam. Mu daal di jox boppam Cheikh Mamadou Moustapha. Bi mu ko joxee, ku ne xam ne ne ñoom mag ñi dañ daa wuutu seen wëlëre ci seenu njaboot. Cheikh Ibrahima Diop Almashari yi mi ngi fi, waaye moom ay responsabilité am la jël ci na kaamil bi àgg te na ko teg ci loxoy Cheikh Mamadou Moustapha. Yàlla dogal 1934, ndax ku ne xam ne ne 27 ak 34, diir bu gàtt la Cheikh Ibrahima Diop Masar daal di wàcc liggéey. Bi Cheikh Ibrahima Diop Masar wàcc liggéey nag, sëñ Mbàkke Diop Kalsaan, kon ku ne xam ne ne 34 at képp la am. 34 at mbooloo mi Cheikh Ibrahima Diop Masar yoroon, nga war a ànd ak ñoom liggéeyal sëriñ bi. Waaye li tax barke boobu ak mbooloo mi ak doole ji fint fantewu ko mooy sëriñ bu mag bi ci njaareem da ko waxoon ne ko Ahmadul Mubarak, damaa bëggul nga bokk ci gone yi tey, damaa bëgg soo ma noppee gis mën a dem ak sa bopp. Loolu sëriñ bu mag bi moo ko wax, damaa bëggul nga bokk ci gone yi tey, damaa bëgg soo ma noppee gis mën a dem ak sa bopp. Ku la sëñ bi ne damaa bëgg, kon loola lay tax mu mën a dem ak boppam, lay tax mu mucc ci gone yi tey yi, loola ci bëgg-bëggub sëriñ bi ci lay jóge, waaye du ak dogu. Ak dogu baax na lool, waaye ñu dimbali nag moo ëpp solo. Kon sëñ bee ko dimbalil boppam, ku tedd ki moo ko dimbalil boppam, mu daal di ànd ak mbooloo mi nekk ci ron Cheikh Mamadou Moustapha, ànd ak mbooloo mi nekk ci ron Cheikh Mamadou Moustapha, lu mu liggéey jox ko. Ba tudde woon na ko doom joo xam ne sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma la ko jox, mu doon fa tërbiyewu ca daara ja la sëñ Moustapha moomu wàcc liggéey. Moom mus sa randal bant ci yoon wi, wala mu sikk sàkk, wala mu tànnal boppam, mus sa am. Waaw, loolee ko Cheikh Ibrahima Diop Masar waxoon ca Masar ba muy dem ci ku tedd ki ne ko boo demee bul bëgg bul bañ, leeru Yàllaa fa ne. Loolee ba mu ko waxee ba 1979, loolee la sëñ Mbàkke Diop Kalsaan doon doxal. Musta bëgg dara dara dara, musta bañ dara dara dara, lu dul li sëñ bi bëgg mbaale sëñ bi bañ. Lu sëñ bañ bañ na ko, lu sëñ bëgg bëgg na ko. Sifaat saadixul murid bi ixtisaar yooyu ñuy wax, sëñ Mbàkke Diop Kalsaan bu fekkoon ne lu ñuy jëfandikoo la, dama ne da ko def ci kaas naan ko. Waaw, léegi nag sëñ Mbàkke daal di nekk ci Cheikh Mamadou Moustapha di ko liggéeyal lu mu am, boole ko jàpp njabootu sëriñ bi ñëpp. Foofu day point boo xam ne du ma ko laalagul, bu ci egsee danaa wax ni mu daa rafetale ak ni mu yëgee woon njabootu sëriñ bi. Waaye 1945 Cheikh Mamadou Moustapha daal di fekk si way juróom àjjana, Cheikh Mamadou Fadilu daal di jël xalifa gi, sëñ Mbàkke daal di jokk ci moom di ko liggéeyal, ànd ak sëriñ Fadilu ànd bu rafet. Bokk na ci nga xam ne ku sëriñ Fadilu jàppoon la. Cheikh Mamadou Fadilu mas na koo wax bis ne ko, fekk da ko woolu ñu wër ko ba mu ñëw, mu ne ko sëñ Mbàkke damaa am ci yow sawx, su ma sañoon waxtu ne ma lay gis, damaa am ci yow sawx. Waaw, sëñ Mbàkke ne ko xanaa rek di fàggu ji ay addiye Mbàkke ngir bëgg ko andi. Sëñ Mbàkke Jóob ànd ak Cheikh Mamadou Fadilu, ànd ak njabootu sëriñ bi, ànd ak seexi sëriñ bi, di liggéeyal sëriñ bi. Ndax Yàlla dafa dogal dafa bari woon mbooloo mu koy tërbiyewu, bari mbooloo moo xam ne danoo tas ci réew mi, ñii nga xam ne danoo tas ci réew mi dalee fu waay ne dana la fa fekk, wala bu la soxlaa woola, wala mu bind la lettre ci bépp liggéey bu ñuy liggéey. Ñi ñuy tërbiyee nag ñoom danoo meloon ne ay gaynde, wala ñu mel ne ay malaaka, ndax daanaan wax ne sëñ Mbàkke am mbayam du jeex, ndax tool yu yaatu la yoroon di ko bay, te musta dundee mbayam, sëriñ bi la koy yót, ku fi nekkal sëriñ bi rek mu yót la ko. Te mbayam moomu waxtu wu jeexee da nga ko dégg ca tool yi Cheikh Mamadou Fadilu yamuy baylu, da nga ko dégg ca tool yi. Sëñ Mbàkke Jóob ku ñeme woon ab liggéey la, ndax ñi nga xam ne dañoo samp kër yaakaar ko ak nekk fi barab, lu nu war a liggéey da nga ca jot, dana bindub lettre mbaa mu ñëwal boppam. Ñi nga xam ne tam dañuy tërbiyewu, liggéey bu wér ngay liggéey ci daara ji mbaa nga dellu sa kër baay, ndax daana wax ne daara moom yett rek la, yetti daara buy tërbiyewu yetti daara rek moo fi ne. Nekk ci daara yi ñu xam ne bu la fi bàyyee nga yàq daara yi, ñu woo la ne la demal jàppale sa baay, ba jàppale sa baay bàyyi woon ko ci kër ga te dangaa ñëwoon ci daara ji. Kon buñ la ko fun la fa yebalee daa mel ne daa am loo dugal ci daara ci tërbiyewu gi. Wala nee na daara ji metti nga jekki-jekki dawal sa bopp, li naan cëppeelu, waaye nekk fa ba nga xam ne nag gërëm nañ la, loolu mooy daara. Li nga xam ne nag ñeme woon na ko ci liggéey, suuf su mu mas a am Dana fa liggéey liggéey bu ràññiku te musta dunde mbayam, ki fi nekkal Sëñ Tuubaa la koy jox. Ab tegtal rek doy na ci bis Sëriñ Fadilu ñëw na ci keesam gii ci Touba. Baye Cheikh Gueye, sëñ Fallou dana ana sëñ Mbàkke, mu ne ko mi ngi ci biir, mu ne ko wol ma ko. Kenn ku mas a ñemee jaar ci turu xalifa général de Mouride amul. Borom jamono lay wax, moom borom jamono lay wax. Bu ko defee boo ko dee wax da nga ne borom jamono. Baye Cheikh Gueye ne ko borom jamono daa soxla. Mu daal ne ko ah kon ne mënees naa waaj. Baye Cheikh Gueye ne ko mi ngi ci kees gi. Bi mu ne bëreet dafa dañ ab gàllu, wallaay la sim fekk mu tegoo kaala, kaala gi da ko daan ne burey teg ci suuf lal ko. Bi mu ko lalee sëriñ Fadilu dafa dox ba ci digg kaala gi. Kon ku ne xam ne kooku moom kaala ga ak bot yi nawet. Mu ne ko sëñ Mbàkke ana sa ponkal yi, nan dem ci tool sëñ Tuubaa yi, tool sëñ Tuubaa yi wuru fee nekk di booy, waaw, tool yi ci allié, waaw, ndax leen fay fàggu lépp mi ngi jëm ci naalam yi, mooy booy liggéey jumaa ji. Sëñ Mbàkke ne ko léegi. Baye Cheikh Gueye nee na li ñuy gaaw gaaw sëñ Fallu jiitu na leen ndax oto la, waaye bi ñu egsee di bay ci yoo ci weeru koor bi, nee na yàgg na leen a bayloo, xam na nin meloon ci mbay. Waaye nee na moo jékki-jékki ni sëñ Mbàkke xanaa dong yi danoo woor. Mu ne ko waaw. Mu ne ko nan ko ne tipp, nan ko ne tipp, liggéey sëñ Tuubaa gën a gaaw, nan ko ne tipp. Nee na sëñ Fallu yemu ci sax, waaye dana nan leen dëxinal, waaw, nan leen dëxinal. Nee na dëxin gi moom ba mu daataa ñëw, nee na kafteere kafe yu tàng yi leen xellil danoo mel ne ay gaynde. Sëñ Fallu nag day jiitu, waaw, ndax day bëgg mbay mi gaaw. Am na ci koo xam ne ndax dañ ne booy nettali taarix, ku ko nettali te jaar ko fa nga xam ne noonu la demee, yaa déclaré guerre. Am na ci koo xam ne moom daa mel ne dugul woon kooram, waaye lam ko jural it mooy daf koy yóbbaaleel ak tracé delloosil ko ko, waaw. Sëriñ Fadilu di def lépp loo xam ne dana ko liggéeylu, wax ko sëñ Bakke, sëñ Bakke teg ca ba kanam. Nga xam ne daf ñoom xaas ji sëñ Bakke amoon mooy bi nga xam ne gisatul sëñ bi ci saayir nii, waaw, nga xam ne mi ngi koy gis ci baatin, njabootam gii daa mel ne day doog a tàmbali ci ñoom, ndax ak nit ki bu jébbaloo te bakkanam rotagut wërta noppalu. Sëñ Mbàkke noonu la doon doxee, topp bu rafet la toppoon Cheikh Mamadou Moustapha, waaye ba mu ko noppee gis mu daal di topp Cheikh Mamadou Fadilu, déggal ko. Ku bëggoon sëriñ bi la te ca am ci fulla, daw ci daw moom soo déggee mu xaqataay rek xamal ne sëriñ bi lan tudd. Mu ànd ak Cheikh Mamadou Fadilu di dox ba Cheikh Mamadou Fadilu seere ko yu bari. Am na bis sax Cheikh Mamadou Fadilu soxla ko, yónnee ñu wëri ko, ndax moom da daa dox. Amoon na kër Kalsaan, am ko Kébémer, am ko Touba gi, waaye teewul waxtu wu ne mi ngi ci tukki. Cheikh Mamadou Fadilu ne nan ma wool sëñ Mbàkke. Baye Cheikh Gaye nee na bis bi sëñ Mbàkke yégée ne sëñ Fallu soxla na ko, nee na bis boobu bi mu egsee ci kër gi day bisub àllarba, ñu daal ne kon nan dem seeti borom jamono. Ban àggee Cheikh Mamadou Fadilu dafa daal di yabal ndaw ne ko sëñ Mbàkke dégg naa ne mi ngi foofu, mi egsi na, waaye nee ko na dem ba suba, ndax àllarba yi du ma gisee, waaw, na dem ba suba ci alxames. Li tax nga xam ne sëñ Mbàkke moo bëgg Sëriñ Tuubaa, bi mu dellusee ci kër gi daal ne borom jamono lu mu wax noonu la. Bi mu dellusee alxames ji ba ñuy waajaat di dellu, dafa wax Baye Cheikh Gaye ne ko borom jamono de lu mu la wax rek, ndax man daal amoon naa nit ki xol ci li ma ko nar a siyaare rek, ni mu toll woon, xeboon naa ko lool, waaye daal mel na ne alxames ji moom moo gën a kii, waaw, ndax yokku na fi, waaw. Keroog ci alxames joojee ca jataay boobee rek am na lu fa xew, mooy sëñ Fallu dafa toog ak moom ne ko, mooy baat boobu moo njëkkoon wax, sëñ Mbàkke dama am ci yow sawxu ba su ma sañoon waxtu ne ma lay gis. Mu ne ko ah Mbàkke xanaa rek di fàggu ji ay addiya moo waral gëj gi, waaw, wuti addiya rek. Sëñ Fallu ne ko sëñ Mbàkke ana barkeelu boobu la ku tedd ko joxoon te ngay taqoog moom. Baye Cheikh Gaye nee na maa ngi toog, mu yëkkati daraa ji dugal loxaam génnee ko ci ron poqtaanam. Bi mu ko joxee sëñ Fallu, nee na sëñ Fallu da ko dafa yëkkati daraa ji daal koy dugal foofee kepp ko, ne ko sëñ Mbàkke xanaa kii moom danga ma koy far baaxe. Sëñ Mbàkke ca teggin ya ne ko ah Mbàkke xanaa nga yeesal ko te delloonu ko. Mu toogaat ñuy waxtaan ba ban defe na fàtt na ko, mu ne waaw sëñ Mbàkke xanaa dama koy war ba kii danga ma koy baaxe rek. Mu ne ko Mbàkke xanaa nga yeesal ko te delloonu ko. Ba muy ñetti yoon sëñ Fallu ne ko lu xet jox ko ko, ne ko sëñ Mbàkke waaw góor, ku tedd ki lu mu yëkkati ba jox la ko Loola ci la sa mbir ne sooy génn fii rek di gis lu ne moo ko moomoon tamit dëgg, waaye lam la jox ci la mooy sa mbirum bopp. Ba mu génnee la ne ah moom de sama pas-pas la doon natt rek. Waaw, sama pas-pas. Waaw, ku amoon pas-pas la moom sëñ Mbàkke Jóob. Mu ànd ak sëñ Fallu àdduna bu rafet ba noppi koo gis 1968 mu daal di jox boppam ak Cheikh Abdoulaye Al Ahad, ànd ak moom di liggéey. Cheikh Abdoulaye Al Ahad ku ne xam ne ne moom bëgg Serigne Touba ak murite ak nangul ko ak bañ a dox ci calcul, moom amoon na ci jagley boppam. Sëñ Mbàkke Jóob Kalsaan nag dawul dox ci calcul moom, bis bu jant bi fenkee daal lu ko sëñ bi jox mu def ko ci jant bi, def ko ci liggéeyu sëñ bi. Waaw, maanaam tey jii ci ajuma ji sëñ Mbàkke dawul sedd gaaw mukk, munoo am mu sedd gaaw. Waaw, ndax ñoom dañoo xam sëñ bi, ndax sëñ bi dafa gën a gaaw ay waxtu, gën a gaaw bis, te sëñ bi du fi toxoo, ay mayam du fi toxoo. Ñoom nag seen pas-pas waxtu wu ne lu ko daa gën a dëgëral rek ci lañuy xëy, ci lañuy gont. Ba tax na musuñoo jub bunt te ubbikuwul, musuñoo dugg ci mbir mu dëgër. Waaw, musuma xam sëñ Mbàkke lu mu bëgg te amu ko, musuma xam tamit lu ko sonal wala lu ko jéem a maanaam lu mu bëggul rek te loolu soriwul. Waaw, mu ànd ak Cheikh Abdoulaye Al Ahad ànd bu rafet. Cheikh Abdoulaye Al Ahad daan ko gane si, te ci foofu tamit ku ne xam na ne Cheikh Mamadou Fadilu gane na ko, Cheikh Mamadou Bachiru daana ko gane, Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacké, njabootu sëñ Tuubaa gépp kenn ku ci nekk ñëw nga gane si ko. Liy tegtal ne daanañ ko gane si, ab taawam soxna Fatimor Diop am na ci bis boo xam ne sëñ Bara Mbacké moo ñëw gane si sëñ Mbàkke Diop, fekk soxna Fatimor moom woppoon wopp ju metti. Sëñ Mbàkke wax ko ne ko am na ci suñ tout tànk boo xam ne dafa xaw a jagadi. Keroog bi ñu ko indee ci sëñ Bara, bi mu ko xoolee dina ko ñetti fan ko fi dese woon dëy, waaye des ko fi bàyyi ba ci kanam dëy. Waaw, soxna si ba nga ni mi ngi fi, yàlla na fi yàgg te wér. Mu taxaw ak ñoom lool. Nga xam ne sëñ Mbàkke boo ma ko dee laaj du ma ne la kenn la ci gën a bëgg, moom sëñ bi la bëgg. Moom bokkul ci ñi nga xam ne dañ daa raay ab lex di kaata pooj, musu koo def. Waaw, mus sëñ Mbàkke ak dundam luñ ciy defaraat musuma koo xam, waaye loolee nag du ci moom, ka ca njéeréem la woon, kana ko woon damaa bëggul nga bokk ci gone tey yi, kookee moom moo mat a yéem. Waaw, loolu lépp dellusiwaat ci moom, ndax waxtaan wi ñuy wax di ko wax di waxtaan sëñ Mbàkke Jóob Kalsaan, ngërëmul Sëriñ Tuubaa rek lañ ciy sàkku. Sëñ Abdou Samad daa bëgg rek ñu xettaliku ci, sëñ Bàcc daa bëgg rek ñu xettaliku ci, ndax ñoom daa mel ne buñ doon nafaraat seenu dund te di leen jéem a roy, buñ leen jotut it daan bokk ci ñi ràññiku, te daan bokk ci ñi nga xam ne danañ am njariñ ci yoon wi, te danañ bokk ci ñi nga xam ne danañ jariñu te duñ loru duñ lore. Sëñ Mbàkke noonu la daa doxee. Sëñ Mbàkke ku ne xam na ne ab murid saadix la, ndax Cheikh Abdoulahi al Ahad al Mbakkiyu fekk na ko ci ay barabam yu bari. Cheikh Abdoulahi al Ahad sax daana jekki-jekki ñëw te du ko yëgal. Li ci ab firnde mooy am na bëccëg boo xam ne digg bëccëg la ñëw Kébémer moom Cheikh Abdoulahi al Ahad. Soxna Bintu Jóob boobu ab tut tànk la, waaye bi mu gisee Cheikh Abdoulahi al Ahad muy ñëw, ba mu demee wax ko, yegsi daa agsi rek ne ko bàyyi Cheikh Abdoulahi al Ahad dama ngi ci kees gii, wallahi la xasim da koo pes. Waaw, da koo pes ndax loolu dafa rëy ci moom, te moom daal. Waaye bi sëñ Mbàkke ne bëreet yam ci Cheikh Abdoulahi al Ahad, dafa daa dugg ci biir néeg bi jël làmp di niit, gisatul jant bi. Waaw, tàggoog sagom. Waaw, ku taxoo woon ak Cheikh Souhaïbou la, ndax ñaare bu toogee ab diir rek dana ne nan ko siyaare ji. Diwaan bii nga xamante ni mooy almachar yi, Sëriñ Ibrahima Diop Masar tagg ci Sëriñ Touba, tagg yoo xamante ni si ba nëga ni mel na ne gisagun yu ni mel, muy loo xam ne sëñ bee ko xaasal. Buñ ci jotee tey jii Sëriñ Souhaïbou Mbacké ci ndimbalam lañ ci jote, ndax moo ko jëlee ci sëñ Mbàkke won ko Cheikh Abdoulaye al Ahad. Cheikh Abdoulaye al Ahad jël ko bindluwaat ko, ñu mool ko, ñu tasaare ko. Sëriñ Souhaïbou Mbacké daana wax ne moom miinul woon Cheikh Ibrahima Diop, waaye xamoon na ne ku am xorom la, ndax nee na woy yi ci woy yi. Waaw, sëñ Mbàkke Diop Kalsaan bokk na ci. Kon ñu dugg ci ay jikkoom. Sëñ Mbàkke Diop Kalsaan Ni mu jukkoo woon mooy dafa maan woon lool, bëgg lu baax lool, set wecc. Eggoon na ci ay dongaam ñu jàpp ne dun ay donga, ndax donga yi bu ñu jógee ca tool ya kenn sañatu sa sol ay sagar. Waaw, la gën la ñuy sol. Bu kuy kenn ñëwut a toog moom di sol ay sagar. Ba ci donga yi sax kum ci yónni dalay woo bala ngaa dem mu xool li nga sol. Bu fekkee ne solo lu kii, mu ne la demal defaraat mbubb mi. Soo ko amul mu woo keneen, wala mu ne la abal mbubb sol. Ndax bu la masaa yónni fi barab danaan la boo demee sama daraja nga fay sama ma ne boo demee sama daraja nga fay kii, boo demee sama daraja nga fay yóbbu. Waaw, du nangu nga demit di bokkutu. Musta nangu tamit yónni la fi barab di fa yónnee ay teraanga nga egg rek di bokkutu ak jekki-jekki rek gis benn waay jox ko ko, déedéet. Waaw, da nga maanaam daal da ngay mel ne moom moo ñëwoon di ko joxe. Waaw, kon loolu lim ci jublu rek mooy nit du sagare. Waaw, nit boo ko gisee moom, boo ko gisee rek da nga daal di xam ne kii nitu islaam la. Waaw, kenn mësu koo gis te joxu ko, foo ko gis rek da nga ko jox cër. Waaw, ñëpp ko respecté woon. Sëñ Tuubaa nag da koo teel a jox loo xam ne baatin ba ñun xamuñu ko, waaye saayiri sëñ Mbàkke Jóob Kalsaan ba muy am oto di am ñam wu neex boo xam ne mbooloo bu ñëwee bokk ko, boobu aw ñam jafe woon na lool. Waaw, moom daal sëñ Tuubaa da ko jox barke. Xam naa ne daal ba mu ko jëbalee kaamil boobee, sëñ Mbàkke Jóob ba mu jëbalee kaamil ku tedd ki wax lim ci bëgg, ñu yóbbu ko Ndar, mu del siwaat mu di ko binduloo. Ba mu noppee gis ku tedd ki, noppee gis way juram ba 1979 musuñu fee xam lu mu bëgg te amu ko. Waaw, ay xéewal la ko daa wër. Ku nangoon a mën a dimbale la, te ku mënoon bopp, ku mënoon waayam la, maanaam da lay protéger, kenn du la laal. Waaye nag dana def ci yow loo xam ne doo tooñ. Waaw, sëñ Mbàkke Jóob mus sa ànd ak, mus sa bëgg kuy tappale ak def ay conneries, mus sa bëgg it nga bëgg koo won kenn ci njabootu sëñ bi diisal ko di woyofal kenn. Déedéet, ñoom ñëpp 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 la maase woon bëgg, ñoom ñëpp la maase woon téye. Li ci ab tegtal mooy nekk naa Kébémer ci at yu mujj yi, soxna Mbenn Gaabu ñëw fa di ko ganesi. Soxna Mbenn Gaabu bi mu ñëwee daa fekk soxna Sooda amoon ay itte, ñu jox ko oto bi mu ñëw Touba. Waaye dafa digle ne nan dugal oto bi ci kees gi nga xam ne moo sës ci keesam, ñu dugal ko ci, ñu daal di baase oto bi, daal di dalal soxna si ci bâtiment soxna Sooda Mbàkke bi. Sëñ Mbàkke sama bëtama may mu gisuma fa mu sol ñetti morso lu jiitu soxna si di yeewi ko. Waaw, wallaay laasim, ñaari morso rek. Su solatul mbaxana, solatul ay dàll, su jógee ci keesam gee daal ñëw na wax ak soxna si ab diir, ndeysaan. Te ñoom it dañ koo soxla woon, ndax da lay mën a wax lu bari ci sëriñ bi. Waaw, ndax sëriñ bi day ku yaatu, koo xam ne xajul ci genn xam, xajul ci genn kër, waaye xamoon na ci lu bari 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 loo xam ne daana ci tooyal ay xol. Saa yoo déggee nag mu xàqataay rek, soo déggee mu xàqataay rek naka xam ne sëñ Mbàkke Jóob tudd nañ sëñ bi. Suñ tuddee sëñ bi itam lu say at teel teel nga ànd ca, day daal di bëgg, daal di xam ne daal di wax ne la yow de da ngaa am ndimbal. Waaw, ndax say at sax waru la woon a may lëy. Sëñ Mbàkke Jóob ko amoon ijaaba la. Sëñ Tuubaa dimbali woon na ko ba maanaam daf ak jalbu moom maa ci teg saa bët, maa ci teg saa bët. Saa yu masaa di ñaanal koo xam ne tiit nañ ci moom, jàpp nañ ne day wàccub liggéey ak lu metti metti ca jataay bi nii ci ngay xamee ne dana ko dimbali te dana fi desaat. Bu dee koo xam ne day demit danga koy xam. Am na bis mbokk moo xam ne fii ci Touba booba ña nga Kébémer, ñu jaaxle ci. Bi mu toogee ñu ngi jàkkaarloo goudron bi, ndax buñ ma saax yi dañuy génnee basan gi, génnee piliyaan bi, ñu toog ci ginnaawam, mu nekk ci kanam toog noonu. Am ñoo xam ne buñ fa jaaree di siyaare. Cheikh moom nag daa xamoon ne Sëriñ Tuubaa moom lépp, ndax danaa wax ne loo lu mu doon rek Sëriñ Tuubaa ko moom. Ba ci sax avion buy riir sax danaan la loolu luy riir de ku baax kee leen ko baaxee rek, waaye moo leen ko rafaatale, waaye bu dul woon ak sëñ bi loolu du sotti. Yàlla dogal am mbokk moomu ni ñëw wax ko ko, mu laaj biteel, téye biteel bi di ñaan. Ba mu yàgg am picc daal di Jékki-jékki dina farfar ne tépp ci kanam, daal di wow koŋ, mu daal di tifli, daal di koy jox kooku, kooku daal di amaat oto. Booba Kébémer yaakaar naa ne croisement Ndoyeen bi amu fa woon, fu neex a amee oto la. Mu daal di am oto, mu daal ne ko boo demee rek boo ko fekkee ñu kii ko. Waaw, bi mu demee rek la na waaw moom de xam naa ne xanaa mu ñu kii rek, waaye mel na de mbir mel na mbiram day kii na. Waaw, su masaa di xettali nit yi tamit te bëgg ñu xettali ko te bëgg ko fee bàyyi ci dara yi sëriñ bi, soo ñëwee wax ko, soo yëkkatee dara jox ko, da koy xool, su doyut danaan la na mat nangam. Waaw, ak ñaanam itam li ci ëpp libee daana ko ci boole. Waaw, da nga ñëw sàkku ñaan ci lu mel noonu, mu ne la mu ñu wët bëteel, mu daan ne la demal ca taax ya wët fa libee nga indi. Loolee nga koy joxe tamit, mu nga xam ne bi nga ko joxee matut, mu ne la na mat nangam nga jox ko ko, du ko def ci dépasse, du ko may mel ni mbindeef, da koy teg fi barab. Saa yoo xamante ne si nee nañ ko diw wàcc na liggéey, loolee da koy yëkkati nee nas ko ca waajal. Daana ko def ba tey. Ma ne xam da daa wax ne ma ne xam na ne kii moom defatu fi dara, waaw, te kii mën na fee nekk ba ci kanam liggéeyal Sëñ Tuubaa. Waaye nag nekk gi liggéeyal Sëñ Tuubaa la ci daa boole. Kon nag yal na nu Sëñ Tuubaa defal xaas yi sunu nekk muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Sëñ Mbàkke Jóob Kalsaan ku naqaree waxtaane la, ndaxte dama mel ne ku gëlëm, waaye ku amoon ijaaba la, ku setoon wecc la, ku daa dund ci sariya la. Waaw, sa musa maanaam sariya da ciy dox bu wér, di dox ci xaqiqa. Li ci ab tegtal de dawul cof sariya. Am na benn taalibe boo xam ne du ma tudd turam, weeru koor dafa jub, mu fàggu ca jamono yee lu mu gàtt gàtt 10,000, te boobu 10,000 baaxoon na lool, yàgg na. Ne neel sëñ bi, ña ngi ko fekk Kébémer, mu ne joxal ma ko sëñ bi, ne ko damaa bëggoon ku ma jéggal weeru koor wi. Waaye du waaye sëñ bi daal, sëñ bi tàng na fa tàngoor woo xam ne ne ko delloo ko ko, man moom mu weeru koor bi ba di ko jéggale, xanaa su ma ko doon jéggale saa bopp laa koy jéggal. Waaw, delloo ko ko. Kon daana dox ci sariya bu wér, dawul jiitu mukk njabootu sëñ Tuubaa gi, luñ bëgg bëgg na ko. Waaw, borom jamono lay wax, bëggoon na sëriñ bi bëgg koo xam ne soo masaa dégg ak Cheikh Abdoulaye Al Ahad ñu ne waxtu sangam dana wax, yow soo ñëwee bu doo ko wax tur bi, da nga naan ko rek borom jamono de sëñ bi dana wax waxtu sangam. Yow mi ko ko wax nag, yow mu yaay xab xaritam, bu waxtu way jege sax daan la ma ne waxtu woo waxoon, ma ne waaw, taal rajo bi, nga taal rajo bi. Ku bañoon ab yaafus la moom sëñ Mbàkke Jóob Kalsaan. Ab yaafus mooy nga ñëw jébbalu ci moom di joxe ñaar dërëm ak ñett dërëm te man lu ko ëpp. Waaw, daa ñàkk jom na mat nangam. Waaw, ba sax na sax boo jëful jëf yi passif dëgg, ñaari lu muy séddale fi ne yaa cee mujj am. Waaw, boo dee nag jàmbaar, boo ñëwee da nga ko yëg ci melokaanam. Waaw, ku mënoon boppam la ci fànn yu bari, bala nga ko xam nga nekk ci xat-xat. Waaw, am na yoo xam ne des ko wax ci média. Waaw, yu bari yu ma xamoon yoo xam ne des ko wax ci média. Waaw, waaye nag day mel ne moom daal ak dundam dund gu barkeel la. Tàbbi na ci sëriñ bi, mosu koo génn, liggéeyal na sëñ bi, am ay ngërëmam, am ngërëm yi ay njabooti sëriñ bi. Li ko Cheikh Ibrahima Diop Masar bàyyee tamit, keroog ba mu ko koy jébbal ci bisub talaata la wàccub liggéey, ci 22 fan di aw tabaski, di bisub talaata, ca àllarba ji las ko denc moom sëñ Mbàkke Jóob. Ki ko doon taxaw mooy sëñ Abibu Mbàkke. Mel na ne damay taxawlu foofu, bu ko defee sëñ Bàcci ñuy dégg sama kaddu ak ñeneen ñi, sëñ Abdou Samad daan ko mottali, ndax sëñ Mbàkke day ku ñu jege koo xam ne su ma doon wax te enregistré wu ma lay mel ne ci lay gën a gaawee. Waaw, kon de xanaa damay taxawlu foofu rek, bu ko defee gën a tëjee sama cant ci Cheikh Abdou Samad, te dolli ko ñaanal li Serigne Touba di liggéey loo murid yi, ab liggéeyam mu mel ne day maanaam na mel ne lu mas a liggéey ab liggéeyam na tàmbaliwaat ci ajuma ji jëm ca kanam te yàgg lool te ànd ko, ndax sagub yoon wi la, te da koy sàmm ci lépp loo xamante ne si day waral ak des ginnaaw wala gàkk-gàkk. Jëmm la joo xam ne mënee su koo fay, waaye ma beral ak cant bu baax sama nijaay Sëriñ Bàcci Jóob. Bu ko defee cant googu moom moo koy séddale Njabootu sëñ Mbàkke Diop Kalsaan gi mu àgg ba ci xalifaam, àgg ba ci xalifab Cheikh Ibrahima Diop Almachari yi. Sëñ Bàcc itam ku ma ñee la, ku ma xemmem la, ndax ab murit la, moom daa murite. Waaw, moom man na maa waat ne ab murit la, ndax dama koy roy, sama royukaay la. Waxtaan wi tamit xam naa ne lott naa ci ni ma ko defee, xam naa ne mel na ne taxul woon ñu lan ma santoon bokkut ak lii, waaye damaa bëgg rek ñu mottalil ma ko ci seen daraja ak seen baax. Maa ngi leen jéglu bu baax a baax a baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.